Karim, ça va? Yow man dama jaaxle. Yow 700 000 laa la laaj, lu ndaw, amul loo may envoyé lu dul ay 200 000 li nga xamante ne moo ko gàllax ndikoo dafay jeex. Yow Karim, xanaa nag maa gisul 200 000 nga may yónnee li nga xam ne matuma sax sëlmu. Karim nag, xoolaatal sa bopp. Fekkee nag mënoo maa yónnee 700 000 yu ma la wax, Karim, nga ba ma te nga dem ma dem foofu laa yem ak yow nag. Te nag xoolal, da nga xam ni kafuma de, kafuma laa la wax. 500 000 yi ci des, boo ma ko envoyé wul, say 200 000 naa la ko yónnee. Maa ngi xaar nag fii ay ak ngoon, boo ma yónnee ba mu mat sëkk-sëkk dinaa la ko delloo. Xamal ni man lii faalewu ma loolu man.
Ay sama bébé, yow tamit, yow looy mer nii? Yow xam nga ni fan yi dëkk bi dafa metti, xam nga, te marché bi dara doxul. Yow barki démboo njaay rek laa la envoyé fii 400 000 pour nga defar sa bopp. Ah, tey nga ñëwaat di ma laaj 700 000, mais su ma la joxee 200 000 yi te loolu nga xam ne fi mu toll nii dafa metti. Wuy ma, bul mer nag, yow yaay sama xarit. Léegi xam nga nu ñuy def, dinaa la envoyé waat 50 000, dégg.
Mais yow, est-ce que xam nga sa bopp? Yow ba ngay wax yaa ngi déglu sa bopp. 50 000. Mais Karim, yow est-ce que xool nga ma ci kaw ba ci suuf? Yow hee, Salimata copain bi 1 million la ko jox pour mu defaru. Aïda nag moom Dubai lañ ko yóbbu, Dubai pour mu dem defi shopping. Man ma toog bàyyi ñëpp ànd ak yow, tànn la, amul looy def nga naan ma ay 50 000. Yow doo ma dimbale ci 50 000. Karim, tel ma sa 50 000 laa la wax, te nga envoyé ma samay 500 000 léegi nag bu ma de.
Te merde duul waa yow, xam nga la li nga bëgg man mënuma koo def. Bu dee nag da ngay xool ay ñoom salis, ñoom xaw ma nu mu demee, ñoom ki ne ko mënti doon, ñoom li leen seen fari defal, man loolu sama yoon nekku si. Man li ma am laa la jox te loolu laa mën. Ay ñoom saleeg ñooñu sama yoon newul si ñoom, parce que xamal tan ñoom seen gaay li ñuy joxe dañ koo am, man awma loolu noonu. Bu dee nag ma xeebal samay 700 000, léegi yónnee ma samay 200 000. Xam nga 50 000 yi ma la waroon, li ma si waroon teg sax dama koy bàyyi. Léegi 200 000 yi ma la joxoon laa bu nga yónnee ma ci ni mu gën a gaawee. Yow amoo dara, may wax nga naan da ngay xeeb. Yow maa la jël defar la, ñaata école nga wër, nga redoublé bay bëgg a dee, sonn, say waa kër amuñu dara, lu ma am def ko ci yow, te simple gel kese nga, doo jabar doo dara, li wax nga naan da ngay xeeb. Yow jógeel fii waa, yow ku soof nga.
Ah, yow de xam naa lu fees sa bët moom gaaw na. Yow boo doonoon jigéen gisuma la mbaaw. Yow yaa ñàkk fayda. Yow bañ commencé ànd ba tey 15 millions yu mat sax mosoo koo def ci man. Yow dimbali ma. Yow au contraire maa la for ci mbedd mi, defar la ba nga mel ni nga mel. Yow 500 000 moo tax ngay jëdd da di rëppi rëppi sama kaw ni mel ni cuuj. Yow tee ngaa réglé balaa ma lay wax sa bopp. Ñaata nit, ñaata góor ñoo may wër, ñii di ma naan dama lay jox caabi oto, ñi naan caabi kër, ñi naan kayitu kër. Ma naan déedéet, Karim la, Karim la. Ndekete yow man maa ngi naan ndekete dof bi la, dof bi la. Yow doo ma dimbali. Yi yoroo dara, ma lay sagal ànd ak yow, simple sagar kese nga, ma lay neexal ba ay bàjjul ma lay topp naan la hii sama boogaa bi, sama gentleman. Yow doo tus, yow doo dara. Hee, yow dangay rëpp rëpp sama kaw ndax 500 000. Yow gisagoo dara yow. Te yow sax lu ma la wax rek damay xeeb la ca des. Yow doo ma dimbali. Yow Karim, man munoo ngawi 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 sama kaw ba mu saf ma, ndax yow sa sol li ba nga doon sol say caaya, say faaru mbaa ak say jamput fii la ma fekk. Man maa ko dindi ci yow, def la nit ba nga mën a dugg ci milieu bi. Te bul fàtte ni doo góor, ndax yow 2 secondes nga wàcc bu ma tax a wax.
Déggal ma dof bi lu muy wax rek, xoola kii. Yow wéroo, yow li may waxatee ngi nii, yow nekkite vrai dof nga. Nan laay defee 2 secondes? Yow nga xamante ni yow da ngaa tilim sa teen yi sama kaw, ah, fu la fekk yaa ngi yuuxu nan fu nit ñi tollu dégg la, nga bëgg ma def 2 secondes. Même sama jaam waay, léegi xam lan laa soxla man? Li nga wax yëpp man waxuma ko, yooyu yëpp ñoruma. Samay 200 000 laa bëgg nga yónnee ma si nu mu gën a gaawee. Loolu rek moo ma ñor, amul leneen. Yow ñàkk jom ba dee, amoo benn jom. Yaa ngi fàttaliku fii guddi ga ma la fi téewee ngay yuuxu, yaa ngi may rey, yaa ngi may rey, ba kër dëkk bi yëpp ñëw wër la. Tey nga ñëw fii de naan mënuma def 2 secondes. Xam nga loolu soo ko waxee sa gàcce la, ñàkk jom ba dee. Bella, astafurlah, maa ngi naan Bella sax, ndax Bella bu kuñ koy woowee ku rafet la ñuy wax, mais ñaaw. Xam lan laa bëgg? Delloo ma samay 200 000.
Loolu kese laa la laaj, laajuma leneen. Bu la neexee nag nga dem ci ñi lay dig caabi oto borom 15 millions nan la sax may jet privé. Man sama yoon nekku ci yow. En tout cas man ak yow c'est fini, jeex na, jeex na.
Waa Karim, yow 500 000 moo ko ñëwee saaga. Billaay Karim, duma la wax dara. Yaa ngi may saaga di ma xas ba naan damaa ñaaw te man ah billaay duma la ko baal. Bis boo wàccee nag ba may baalu di nga xam lépp dëgg la. Man ngay saaga ndax 500 000, Karim. Yow nga tegal ma si ngeen damaa xeeñ, man maa xeeñ yow Karim, man. Billaay duma la wax dara, dama lay porter plainte te sa 200 000 doo ko mës a jot sa aduna. Demal, billaay aduna ngi sa kanam yow.
Lii kon yow fii ngay mujjee di xeeb 200 000 te fii nga mujjee tey ñëw fii di jooy di damay porter plainte, ñee damay dem def nii, damay demal nga porter plainte. Soo demee nga wax leen man maa la wax ni yow da ngaa xeeñ, xam nga te ndax yow yaa ma di man 2 secondes lay def, fan laay 2 secondes ci miir bi wala soo demee porter plainte ne leen man maa la wax da ngaa xeeñ. Te lenn rek laa lay ñaan, gis nga bis boo demee ba foofu ba porter plainte pare nga laaj leen ndax xeeñ na wala xeeñul. Sama xaalis laa soxla, delloo ma sama xaalis, man ak yow jeex na tàkk. Sama xaalis kese kese laa soxla, loolu dong moo fi tee ci yow.
Man nga naan damay xeeñ, yow 500 000 moo tax nga taxaw fi di ma traité naa ma dangaa xeeñ, dangaa xeeñ. Yow yaa ma gën a xeeñ 100 000 yoon te musuma la ko wax. Yow say xet, yow sa xetu pokotaan ak feneen ak feneen damaa xamul lan la. Yow yaa ma gën a xeeñ 100 000 yoon te nga naan bàyyante. Laahu akubar, bàyyante man ak yow day mel talee doo commencé. Bàyyiwoo ma, bàyyiwu ma la, te danga may envoyé sama xaalis par la force. Man it envoyé ma la 200 000 yi par la force. Bu dee man kese tous doo ko jot ci mu waga piita. Décembre bii di ñëw moo tax nga bëgg a bàyyante, moo tax nga bëgg a daw. Yow lonku nga abadan daa i man du fii na ngay lonkee ko bu soobee Yàlla. Doo dem fenn tama tey incha Allah maa ngi ñëw, xaar ma rek yow.
Foo jëm nga ni fan fii? Bëgguma la fi gis, nee naa la jeex na, jeex na. Gis nga su ma la fi gisee lépp lu la dal yaa ko teg sa bopp. Man ak yow jeex na, sama xaalis laa soxla nga envoyé ma ko, jàmm ne ñooy nga dem ma dem, ok. Te nga gaaw nag, xoola fi mu toll nii nga transféré ma sama xaalis dong laay xaar, yow dong laay xaar, soxla naa ko trop. Gannaaw ba na ko xeeb, envoyé ma ko léegi, dégg.
Salaamaaleykum. Waaw coach, baa yaa ngi ci jàmm? Ça va? Man la Betty, man nga doon waxtaanal sànk. Daam daal lu ma la bëggoon laaj, ndax dama am sa feeling. Dama doon laajte ndax xam yow danga am soxna wala amoo soxna. Waaw, ndaxte li ma gis nii tey dafa am lu yëg ay yëg-yëg yu ma ciy sentir, ndaxte tey ba ma la gisee nga yore affaire yi di ko yëngal noonu, man daal yooyu dama ko yëg daal, xaw ma nag yow. Sànq ba nga may étiré lu nekkoon sa tubéy ji yéem na ma loolu sax. Loolu concombre la wala yow noonu nga judduwaale?
Waa Betty, si loo ne yaa ngi si jàmm? Waa gis nga nag, man jamono ji xaw ma sax lan laa la war répondre, ndax femme mariée bu mel ne yow, ndax war naa amanteeg yow genre kàddu yi ba discussion di wax wax yi. Sincèrement parler nag, su ma yemoon nag, su ma sañoon ba ngay jël sama numéro mu bañoon nekk lii.
Yawit nag bàyyi ni ngay waxee nii. Yow tey li ma la wax nii, soo àndee ak man dinaa changer sa àdduna. Dama xamal leena nag maa gën a saf-saf. Waaw, te nag bis boo xasee ba ñam dootoo bàyyeeti jamais. Waaw, saf sàpp la def.
Gis nga Betty, su ma sañoon ñi ngi may wax ni ci femme mariée duñ ci sax egg. Li ma gënaloon nag mooy ñu waxtaan ci face à face, ndax man fi mu ne nii ci sama liggéey laa ne, te wax yi duma nangu mu ma koy yàqal daal. Te gis nga, da nga nekk jigéen buy sëy, te am na wax yoo xamante nii su ma sañoon duñ ci wax.
Man yow li ngay wax ni yépp waxuma ko. Man li ma la laaj laa bëgg nga tontu ma si. Dama ni li nekk sa tubéy ji mooy sa troisième pied bi, dëgg la wala dëgg? Daf ma nduroog bu fas. Bis boo ma ko joxee, bis bu ma ko moomee, bis bu ma ko téyee, di nga xam ne lépp dëgg la. Waaye sax yow, kan moo la ne man dama am jëkkër? Yow tamit xale bu ndaw bu mel ni yow, xanaa na moo tarantaj ñu waxante dëgg.
Yow, est-ce que yaa ngi bàyyi xel li ngay wax bu baax? Gaynde gi nga nekk di yee nii de, mbaa combat bi di nga ko mën a yeggali? Betty, yow man bokkuma ak booy town yu nooy yi de, dama wow kong, dama xeere. Li nga bëgg a song nii, mbaa di nga ko àttan? Combat bi dina metti ci yow de. Baax na.
Yow man loolu lay wër instant yi ni nga koy waxee rek, maa ngi vivre, maa ngi bëgg a dee. Man dama bëgg lu garaaw, lu xeere, mu may tël di ma creuser, may dee di yuuxu di salliiru. Leen nag, est-ce que xam nga leen laa lay wax? Est-ce que xam nga ne jigéen ñi ñëw foofu yëpp la nga yor moom lañuy wër, moo tax ñuy ñëw. Coow li coow li loolu kese la. Te loolu noonu nga gàddu, est-ce que xam nga ne dama ci amaale, dama siy ñam man. Te xanaa xamul jigéen entre jigéen dinay waxtaan waxtaan bu mu neex. Man xam naa ne am na benn hôtel bi ngay yóbbu ay jigéen, jigéen yu am jëkkër nag, te ñooñ diñ lay fay. Gis nga ñooñ liñ lay fay, man mën naa kaa doubler wala sax triplé ko, wala sax yow loo bëgg rek bëgg naa, loo soxla ma def ko, ndax jaral nga ma. Yow si boppam war nga xam ne jigéen ñu am jëkkër ñu bari la nga yor leen di rey, ndaxte sunu jëkkër yi ñun amuñu loolu. Kon boog sunu gisee góor gu jantal, góor gu boo, góor gu am classe, teg ci nag la mu yore baax, dëgër, diis, dañuy dem si moom. Dang ñoo jaral te danga ma jaral.
Betty, man maa ngi nii sax di soog a pare di génn salle, mais nag sa lii ku monte la may ni rôle de. Man daal boo bëggee mën nañ daje fenn ñu rencontré toog, mais bu dul loolu moom li nga bëgg nii bu ko xalaat ci man.